Li dal Jaara mën na dal ku nekk, waaye loolu lan leen ko ci war a xase? Maa ngi gis nag ngeen yéeg ci live fi, kenn ku ci nekk foog ne maanaam bu ngeen waxee da ngeen di foog ne yéenay chef de moral. Maa ngi seede ci Yàlla ne gis naa ku yéeg ci live doon wax ak Jaara bu yàggut nii lan la doon def partous moom ak beneen góor, maanaam ñaari góor a ko doon partous, mu nga toog di joxe moral. Man dama xool tiit tiit, ma oo ma ne ko waa diw di, ma ne ko xoolal lu muy wax Jaara Vaas, maanaam ku ko tene nekkutoon ci live di ko xas. Gis nga nit bu dee nit ku baax nga, bu nit defee njuumte balaa nga koy xas danga koy natt ci sa bopp. Bu dee nit ku baax nga, képp koo gis mu yàkkamte xas nit ci njuumteem rek, wallahi du nit ku baax. Moo tax ma koy Mouhamed ak bañam yu bëri yi mel ni ba bale duusu prison toog démb mu naan compte Maam Njaay bi moo ko yàq. Kii moo mën a fen, Mouhamed a mën a fen. Yéen dama leen di laaj, Mouhamed mën na nekk Europe katti fi ay xale ba am fi dossier daw dem, amul compte Maam Njaay, amul mot de passe, compte ba yàqu, woowuñ ko, laajuñ ko, mu ne moom moo defar compte bi. Xam nga lii fen la. Compte bi fuu moo woo suma benn njaboot mu dem fa defar ko, mu defar compte Maam Njaay bi ba mu baax. Mouhamed toog naan Maam Njaay war na maa gërëm, maa defar compte bi. Yaa mën a duul. Fan nga defaree compte bi? Xanaa balaa ngaa defar compte kay, yéen dimbale leen ma ngir Yàlla, ñu jox la mot de passe, jox la email, jox la numéro. Waaye yow amoo dara, woowuñ la, laajuñ la. Toog nga compte maam ba tëb, toogaat nga mu ñëw, compte Maam Njaay bi dara jotu ko. Signal yi ñoo bëri fan yii. Waa boor balee may bañ a tudd ñoo nekk topp maam di ko signalé, mu wane carte d'identité nationale. Loolu personal information la, algoro bi tëj compte bi, point, amul leneen. Ñu defaat demande yi, yëngal ko, dox ko, mu jeex. Ki defar compte bi ci suma njaboot la bokk, foo yëkkati téléphone woo ko. Yow nga ñëw di dul naan maam ji maam woo na maa gërëm, maa defar compte bi. Foo ko defaree ak naka nga ko defaree? Di duul foo kocc bi nga doon. Xaaral nii ma koy yow ñëwaguma ci yow, yow même tuuti, waaye dama bëgg rek démb nga xam ne sa duul yi nga doon duul ne yaa defar compte Maam Njaay bi, c'est pas vrai. Ndax bu fekkoon ne yaa ko defar ba wax ko ci penc mi, amoo sutura. Léegi nag ñàkk sutura boobu moo la war a may nga wane preuve fan nga ko defaree ak noo ko defaree. Dangay fen, waxuloo dëgg, c'est pas vrai, waxuloo benn dëgg, benn dëgg nga waxut. Lu leer laa la wax, dangay duul, benn dëgg waxu ko. May ma nii. Hello.
Allo, waa kii la Ahmed.
Waaw.
Maa ngi lay siyaare, na nga tey?
Delloo ziar.
Maa ngi si jàmm rek.
Waaw.
Waaw si Ahmed, man de Memphis laa nekkoon, mais bëggoon ci àndalaa buri quoi.
Àndalaa buri bi, waaw, am na. Danga may yónnee sa tur, sa adresse, nga yónnee $60, ma post la ko mu ñëw.
Ok, waaw, baax na. Sa numéro am na sel?
Bii am na zel, waaw, mooy 929 bi 867 8643.
Ok, man kay bu koy dëgëral laa bëgg tam bañ a gaaw a daanu de.
Non, doo daanu te dina dëgër, mais ma wax la leneen tamit.
Waaw.
Boo ko naanee, boo kattee une heure de temps, bul ma fay, da ngay jëlaat sa xaalis, maanaam da ngay katt 2 fan yu tegalante.
Ah.
Waaw, garantie laay jaay man, jaayuma ay incha Allah bu neexee Yàlla, déedéet, dama la naan lii mooy am, loolu amul nga jëlaat sa xaalis, parce que $60 bariwul, mais kenn mayewu ko ci réew mi.
Ah ok, mais utilise boo koy naan, moo koy naan.
Yeggagoo ci naan, yow yónneel jënd ba pare door a jàll ci naan. Ëppal nga torop, maa ngi lay coupé ba ci kanam. Yónneel xaalis yi ñu jàll ci naan nag, yow taalibe bi.
Waaw, baax na, maa lay yónnee léegi.
Ah, yow tam merci.
Deuxième femme maa ngi.
Deuxième femme maa ngi nii. Compte bi la defar, ma may ko saa bopp. Nee naa ko tey bu la neexee yóbbu ma. Oto ma ngi dele, soo paree ñu dem.
Donc Mouhamed, da ngay fen. Kii moo defar compte maam bi.
Soo paree ñu dem.
Kii xale bu góor bu baax bi moo defar compte maam bi. Xam nga li ma lay wax leer na. Ngay duul toog naan maam war na maa gërëm, fu mu lay gërëmee? Maam doo gërëm de, bàyyi sa du yi ji nga mel ni nit ku baax te baaxul. Li la am lu ma lay wax, boo toogee ba toog te ma ko di wax dëgg te nga yem ci dëgg gi, da ngay fen, waxoo benn dëgg.
Di woote important te amuloo benn important ci kanam nit ñi, benn importance nga amul, benn importance amuloo ko. Jëriñoo askan wi dara, du rek nga mën. Noonu naa la fii Madrid doo fa dem te nga fa am ñaari doom, Allemagne doo fa dem, doo dugg avion. Ko keroog ba tey mosoo ñëw woon ne yaa ngi avion. Sénégal fii doo fi ñëw. Tëji te gémmi gi te nga noppi te nga bàyyi maam mi nga daan yaa indi compte indi woo toog ndeyam nga ci may ma ni allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Jigéen, jigéen la, jigéen duñ ko haut-parleur, mais góor gu fi woote ma haut-parleur. Kon mu leer ne ma koy dangay fen, waxuloo dëgg. Bàyyil duul, bàyyil woote importance ak ñoddi ñoddi lu bi. Mënoo ci compte nit ñi dara. Yéen ñiy duul naan man dama aay ci compte, da ngeen di fen, mënu leen ci compte dara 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 dara. Xam ngeen lan ngeen mën? Nit ki jël photo jàmbur taf ko, ngeen wane ne comme yéenay kooku daf la taf, boole kook machine bi, machine bi détecté loolu. Mais compte jàmbur personnel boo amul mot de passe bi, xaaguloo ko, mënoo koo tëj, mënoo koo tijji. C'est pas vrai, du dëgg. Da ngay duul. Ki defar compte maam bi fu moo ko woo mbatam maam dafa am ñàkk ay mbokk ba nga koy dimbali. Kon ci gàttal, li nga xam ne moo dal Diarra Vaz, yéen jigéen ñi lay waxal, tas dafa métti, tas dafa am ay conséquences. Xanaa xamoo jigéen mën na tas ci sëy, bu déggee baatu sëy fitam day dem. Billaahi wallaahi tallaahi, su déggee takk, maanaam su déggee dama lay jox guru, fit bi day dem. Maanaam mën na nekk ak yow mu neex, boo demee ba ci takk mu daw. Tas dafay traumatiser nit. Yéen xool leen lu Yàlla ne abgadul xalaali ilallahi talaaq. Mbooleem lu dagan li ma ci bañ moom man Yàlla mooy fase. Yàlla buggut ko. Muy benn conséquence. Ñaareelu conséquence ci tas, xanaa xamoo tas mën na tax dootoo valoriser sa bopp. Tas mën na tax dootoo am valeur ci sa bopp, dootoo am confiance ci sa bopp. Lu tax? Ngoro yi, goro yi den la daan xas di la tuutil, njëkke yi di la xas di la tuutil. Effort boo def sa jëkkër du ko gis, nga dem ba jàpp ne yow matoo jigéen, yow da nga desa doon jigéen, te wallaahi jigéen piir nga. Lii yépp tas daf koy def. Sofia Diatta, te nga génn ci man te bàyyi ma. Xam ngeen Sofia moo ma tooñ, maa ngi wax ci tas, mu ñëw mu ne ma li ngay wax xam nga ko. Ça veut dire que da leen di confirmer ne man dama tas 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 tasati. Kii amul sutura te may magam, ñu bokk benn ndey, mu ñëw fekk ma ci live naan ma li ngay wax xam nga ko. Ça veut dire que c'est un sujet que je maîtrise bien. Ça c'est pas une sutura entre frères et sœurs. Mais bref, baal naa ko. Non, baal naa ko. Bis bu may laay fal Sofia Diatta na ngeen tappati. Moo ma tooñ, lii seen kanam la, lii flagrant délit la. Moo ma tooñ, yéen ko gis. Bis bu ma ko fi laay fal taf ko, lu ma wax leen dëgg la. Léegi tas ci boppam, li gën a garaaw ci tas te nit ñi xamuñ ko, mais ñu tas xam neen ko, yéen ñi tas xam ngeen ko, man xaw ma tas, mais yéen ñi tas xam ngeen ko, mooy kii Espagne lay woote, du ma wuyu numéro Espagne. Tas dafay tax dootoo amati envie. Tas ci boppam day tax doo amati envie, doo amati envie defaru, doo amati envie góorgóorlu, doo amati envie sëy, doo am envie dara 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 dara. Xam nga boobu mooy ban tas? Nga tas ak góor goo am yaakaar nopp ko, te li leen taxale du yow du moom. Den leen liggéey, den leen dëddale, mbokk yaa ci wax wala seytaane ci dugg. Maanaam góor goo xam ne danga ko nopp, mu baax ci yow, defut la dara, sëy bi tas, mën nga koo feebar ay ati at. Li gën a garaaw nag, mën nga am feebar boobu, sa mbokk yi di la ci xas, yow fàtte ko, sëy bi jeex na, kii nangam, jël la may la jëkkër, ngay sëye keneen di fa am doom, te ba tey si sa maanaam sa ruuxu gi, sa jëmm ji, sa lépp mu ngi sëy ak sa première jëkkër ba tey. Da ngay wéet di ko namm di jooy, da ngay wéet di ko xalaat di jooy. Sa jëkkër ju bees ji tiim la, ngay xalaat sa jëkkër ju màggat ji. Wallahi nit dina tas nekk ci situation yi.
Waa léegi yéen nag, balaa ngeen doon saaga Diarra Vaz ak di ko critiquer ak di ko xas, ndax sóoraale ngeen ki tas nii ba nekk ci situation bi, psychologie Diarra Vaz fan la toll? Bu leen fàtte ne diggante bi dem na fi def chirurgie. Chirurgie, képp ku koy def mooy manqué nga confiance ci sa bopp, waaye ku sa forme doy doo def chirurgie. Lu ko ci poussé mooy jëkkëram jim doon sëyal bàyyi na ko, jëndee ko xale bu ndaw. Xale bi nii la mel. Waxuma lii moo tax mu def ko, dama leen di analyser ni xel di demee, waaye xaw ma ko, xamaluma ko, laajuma ko, waxut ma. Suma xel laay analyser ci naxar nan la mën a defloo nit ak ci lan la ko mën a pousser pour ngeen am yërmande envers moom en tant que elle. Non, phrase bi moom baax na, bi dama ko jekku, bi dafa mel ni lu ma yàggoon denc. Man foofu laay waxee. Sëy na diiri lim sëy yépp ba nekk ci boppam, musul def chirurgie. Après divorce am la def chirurgie. Mentalement mu ngi naan non, suma biir bi dafa rëy, dama koy wàññi, suma taat yi su ma yokkee fii, su ma defee nii, su ma nangam nangamee. Mu ngi xalaat ci boppam. Mais sénégalais, gis nga jamono bim lay sotle, mbëggeel bi mu am ci yow taxul mu sotle la. Dangay xeex ak kum bañ, mu ñëw di la sotle ngir noonam, waaye jàppalewut la ngir cofeel bu mu am ci yow. Gis nga bu ca paree, yow mi mu doon xeexal noonu, bruit bi New York la, nii ngeen koy muñee. Tey live lu ngeen ci dégg muñ leen ko. Nekkuma suma kër, dama tukki, aw ma sumay matériel. Xam ne da ngeen di wéet, ma yërëm leen, moo tax ma ñëw di live. Su wax ji bëggee bëri ak yabaate bi, ma tëj ko dem ñibbi. Ute nag live yi ngeen di dem, Adamo di ñand bakkanam bi te di ngeen toog di ko tappateel di ko déglu. Fuy ngeen torop. Léegi après divorce bi la lii mel. Gis nga sénégalais buñ dajaloo ne yow la ñuy xeexal, du am cofeel ci yow de, maanaam challenge lay doon, phénomène lay doon. Am na jamono maam mbaamu Ambeen Njaay mi sax xew na Sénégal, mbaam. Nga gis ay jigéen da bañ a dem. Mbaam sax am na fi bës. Ci gàmmu gi xale bi ñëw ay sa Cheikh Tidiane seul burdu niveau boobu passé na, boobu passé na. Mu am jamono bovaan moo xew, kenn ku ci nekk di sarse lion di xaar pour maam bu sa ñëw nga yónnee ko lion. Waaye ba bovaan jeexee, kan moo fekk maam bu sa fam toog na ko yow sénégalais nga, maam bu sa jàppal ci million bi dimbale sa yaay wala liggéey. Mais jamono bi mu amee woon bës nag, kenn ku nekk den la daan caméra yow ngay dugal gaynde, suñ paree ñu naan cum. Nga gis nag mafaal duulkat bi nekk ci 116 bi, nga xam ne katt na xale lawbe yu jaar Nicaragua yépp ba am fi doomi biiral, bàyyi lislaam bi, kenn xamatut lum gëm. Ah, dajale ay jigéen ñuy liggéey di ko fay. Mafaal place bu mu leen di wax moo ko moom, benn siis bu ndaw la ci am. Faama Jóob yaayam mën a duul, mën a fen. Yaay Mafaal moo tas kër papa. Yaay bu mën a fen la ko Yàlla jox. Léegi Mafaal boobu moo amoon ay application yu ñu daan joxee gaynde. Moom Mafaal mii mu ne man su ma ñëwee New York dina ma rey, dina maa ngi nii New York di ko wax ay balta du ci mën dara. Man su ma coow du jeex. Yéen a ngi fàttaliku moo ma saaga woon ndey ci kanamu Mado, vidéo yi ñëpp di ko gis. May leen ma ma fayu saaga ndey. Man ko tuddul suma yaay, duma tudd sa yaay. Waaye palaasi Mafaal bële benn sées la fa am, wat lay def te yàq na kanam karaw yi booy yëpp, mënu dara, dara la mënut. Léegi nag moom Mafaal jamono bovan ay lion application la doon joxe. Mafaal léegi dafa mën a joxe gaynde. Rastaam yu xesew yooyu may wax mu naan New York am fi oto, ñàkk fi oto ko nga ma ne ko yaa mën a duul. Oto yu bëri yi ci New York bi pour lan la? Nit ñaa ko moom. Mafaal xamut dara, amut xam-xam, xel mi neexut, mën na fen te bëgg na jigéen, bëgg lu yomb.
Mu ngi nii di dem tribunal ca fam nekkoon, den ko faa bule ndeyam, génnee Fama Diop ci biti. Muy dul dem naan Mafal da Baba aka Fama Diop. Fama Diop dafa moom place. Yow, jigéen ñi nekk fa di liggéey, di daan seen doole. Ah, suma Baay Faal bu baax bi ne fa di jaay lekk bu baax. Gaa yi ne fa, suñ paree dajale, nga mel ni kuy teggi natt door a fay, nga naan maa moom place, mën a dul. Xam nga ne yoolu waa Sénégal yi nga koy wax de, waaye doo musa toog ak waa américain naan leen maa moom place. How do you own it? Is it a lease or a rent? Lan moo la garanti ba nga mun koo am? Yow green card sa amoo ko, amoo kayit. Yow yaa xale yi jaar Nicaragua yam légalo légaloo ci dëkk bi, da ngay wër di duul rek. Mafal amut kayit, mënta génn réew mi, na dem Màkka wala mu dem Touba. Baay Faal la, na dem màggali Touba, du dem. Soo waxee mu naan nii bëti nag, c'est que ma ne ko Mafal dulkat ba amut fit nga sa ndey fële. Kon nga gis ne Sénégal mbir day xew. Xam ngeen ne Bofan xewoon na fi, lion yi di dàqante. Léegi nag jamono bi nga xewee ñu di la xeexal, ñoom sénégalais yi, jamono bi nga xewee ñu di la xeexal, soo fenee dañuy xam ne da ngay fen, mais dañuy couvrir fan yi, fen yi. Soo duulee dañuy xam ne da ngay duul, mais dañuy couvrir duul yi. Loo def den koy xam, même boo tooñee dañuy xam ne yaa tooñ, mais den xam nga lan la, den lay faral ngir ki nga xeexal leen bañ, ki nga xeexal moo déranger, moo leen neexul. Léegi gis nga nag, bis boo amatee problème, ñoom ñi la doon xeexal ci laay fi ñooy yéegaat. Cheikh Ahmed Cissé biñ tafee ndeyam fii ñoo ko doon dimbali. Man dama sonn ci moom. Àndalaa buri yi muy jaay jënd naa si ñetti butéel tax soxlawuma ko, waaye lim def nii d'accorduma ak moom, nanguwuma, waruta def loolu. Cheikh Ahmed nangam nangam, ñoom ñi la doon jàppale ñoo lay xeex di saaga sa ndey, bépp teraanga buñ la defaloon waxal la ko. Xool leen Sàmba mi fi feebaroon, biñ ko yërëmee dajaleel ko, dañoo dajalewaat yàq ko. Ka nekkoon TFM dafa bari. Moo tax nag ma wax ne démb ma ne Maam Njaay ne gën a la réew, gën a la fuuy, gën a la bew. Tey bi mu taalee laay fa mu ne leen du ma soppeeku, nii laa mel. Sénégalais xamul kuy victimiser wu. Sénégalais moo lay topp di la harceler ba ngay jooy muy reetaan. Ñaw ñaf neen ndeyam de, jooy yu métti la jooy, teg ci emoji di reetaan. Mais boo leen wanee ne c'est ma fou, kenn du la faale. Man maa ngi ni bët bu set ma wax, kenn da ngeen gis ku ma laay falati, parce que xam neen ne kii doomaraam imbécile la, boo ko laay falee da ciy génn, day gën a siiw, àndalaa bi gën a jar, ñu bañ maa laay fal. Lu ne maa ngi koy wax te faale wuñu. Lu tax man duñ ma laay fal? Lu tax duñ ma harceler? Parce que xam ne na li atteindre Maam Ndiaye atteindreul Cheikh Ahmed Cissé. Te ñoom duñ la harceler parce que den la bañ, den lay harceler parce que dañoo bëgg nga am naqar. Bët bu set ma ne leen buñ ma tafee bu kenn ñaan, bu kenn dimbale, buñ ma tafee ku ma dem dimbale ji, yàlla na la Yàlla alak, toroxal la ci àddina ak àllaxira. Bugguma, mais kenn du def. Dañ may tëb mel ni day digg yoon, parce que sénégalais pour mu harceler la dafay xam sa mentalité. Jamra aar daara yi, sàmm jikko yi, olof laa doon làkk, suma TikTok laa doon waxee. Léegi laay gën a wax katakooy. Ñu ngi seetaan di tapoter te mosoo gis ku génn def point de presse, ndax xam ne ne maa ngi Amérique, mënatuñ maa jot. Mais bu leen leeroon ne den may tëj kaso, nga dégg ñu ne li muy wax dafa ñaaw, jël suma wax ji valoriser ko, site bu nekk teg, ñu naan porté nañ ko plainte. Léegi nag Cheikh Ahmed ngeen doon xeex wala wax ji ngeen doon xeex? Wax ji tey laa ëpp abonné, gën a leer, gën a neex, bagage yi gën a baax, may kattu koy ñëpp. Yéen a ngi seetaan te waxu leen. Mais bu ma nekkoon Sénégal tey, ñu ne na neen ko dem tëji. Loolu moo lay won mentalité Sénégal, acte lay xeex wala personnage. Parce que ba tey olof laay làkk, yéen sénégalais yéen a ngi nii, yéenay seetaan, yéenay tàppate, ma neex leen ba bëgg a dee, saf leen di wax ay dëgg yoo xam ne kenn du ko wax, ngeen gën ma bëgg, di gën a jébbalu, daayira bi di gën a rëy. Maam Matar Gueye ak may seetaan du wax benn baat. Ànd sàmm jikko yaa ngi may seetaan, du ñu wax benn baat. Aar daaraa ngi seetaan, du ñu wax benn baat. Te même compte bi laa yor, même làkk laa doon làkk, même jëmm la. Tu sais pourquoi? Parce que mbañeel gi ñu am ci man mënuñ koo jëfandikoo, duñ ma mën a tëj. Maa ngi America, I'm in the United States of America. Duñ wax. Mais yonent Yàlla Muhammad xeexutoon nit, acte la doon xeex. Nii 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 fii ma toog nii, Mën naa ŋàppi ŋaawi roof ba sonn, kenn du ŋaang, kenn du ŋaang. Lu ngeen di wax? I'm in the United States of America, I'm in New York, Harlem, Manhattan, Bronx, fa laa ne. Nekkuma Ndugu Kebe wala waagu ñaay ay Pikin ngay jàpp ko interrogué te yóbbu Rëbës ñu may watakat laare di bañ a yeew. Laare ngi tëdd, mu ngi yeew, mu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, moo lay wan ne Sénégal ci nit ki leen am soxla. Mais duñu xeex acte ak action. Te l'islam xeexul benn nit, l'islam acte lay xeex. Day ñëw mu ne fen baaxul, bàyyil, njaalo bul ko jege, jëw baaxul. Waaye Sénégal dañuy ñëw, Maam Njaay dafa réew, Maam Njaay dafa bew, Maam Njaay dafa fuuy, Cheikh Ahmed Cagala dafay yàq jeunesse bi, pervers la Cheikh Ahmed. Ah, islam doxewul noonu. Bàyyil Cheikh Ahmed, waxal ci acte yi. Kon Sénégal amuñu l'islam, hypocrisie leen am, buy lor jigéen, di xañ xale duraam, ñàkk yërmande ci ay mala, ba pare fal seen bopp ay buur. Lii leen tuddee l'islam, waaye l'islam amul fa. L'islam compassionate la, l'islam tolérance la, l'islam mbëggeel la, l'islam njëggal la, l'islam compréhension la. Pour nga doon jullit, faaw nga doon nandite. Sénégal ñoom ñooy doon yàlla, maanaam ñooy doon malaaka, bind ne yow da nga bon, paas ko yàlla, doon yàlla, valide ko, ñëwaat wax ko nit ñi ne da nga bon, kii du nit ku baax. Sénégalais rek ko sañ. Kii ñu ne ah nga ne du nit ku baax. Xool nit ne kii ñu ne ah nga ne dafa alaku. Xoolaat ko na ko kii ñu ne ah nga ne dafa torox. Xoolaat nit na ko kii ñu ne ah nga ne dafa yàqu. Te yow munoo defar doomi aadama. Buñ la tegaloon doomi aadama ne defaral xelam, munoo ci dara. Te xel mu defaru taxul nit ki defaru. Buñ la joxoon doomi aadama ne defaral xolam, munoo ci dara. Xol bu defaru taxul nit ki defaru. Buñ la ne defaral doomi aadama ruux gi, xamoo fu mu ne, xamoo nuñ koy defaree, nga ne kii dafa yàqu. Loo mënta defar, nooy xamee yàqoo? Mën a fen te ñeme yàlla képp nag. Boo waxee na ñu naan noonu dafa waxoon sëriñ diw nàngam. Sëriñ diw bu dee nit ku baax la, ku ko tooñ danga war a tedd. Ñi doon tooñ yonent bi ñoo mujjee doon ñi ko gën a bëgg. Seydina Omar dafa takk jaasi dem pour rendi yonent bi, mooy ñaareeli xalifa lislaam. Ñi takkoon seeni téere ngir óolu seen xam-xam dem ngir diingati Cheikh Ahmadou Bamba, ñooy ponkali yooni murit tey. Waaye xamu leen yàlla, amu leen xam-xam, amu leen ngor, amu leen mbëggeel ci doomu aadama, soxor ci turu lislaam. Moo tax diine ji nekk Sénégal baaxul. Ku ci yaru, boo amee doom France, doo ko mën a yar ci même diine, parce que diine bu laajte diine loo dégg dëgg la, diine fanatisme doo ci yar doomi tubaab, ndax ñoom seen xel mi dañ koy utiliser. Mbës Sebor nee na ma benn waaye ko wax ne buñ doon jaay xel, xeli jullit mooy gën a seer, ndax duñ xalaat. Day ñëw rek na la sëñ Touba nee na rek nga ne waaw. Amoo droit lijjanti waxu Baye Niass, moom doo ko régler, bàyyee ko wax rek, point la sant. Non, Baye dafa jàngoon am xel, seet lu gën a sell mu bind ko. Yow nga jàng am xel, seetal li gën a sell nga nangu ko, lu gën a sell bu ko nangu. Te ma wax leen lu gën a garaaw nag ci wàllu yi ngeen gis, muy Maodo, muy Baye, muy Serigne Touba, muy Seexu Tijaan, ñoom ñëpp seen bind day weddi seen bind. Xam-xam bu xóot nag laay wax, yéen ñi teggul fa, may leen ma tuuti ma wax ak ñi ci kaw. Dama ne Serigne Touba, Cheikh Ahmadou Bamba, Maodo Malick, Baye Niass ak ñi ngeen xam ci kilifa diine yi ngeen respecté, ñoom seen bopp seen bind dafay weddi seen bind, ndax maqaama buñ toll la ñuy waxee, buñ ko weesoo rek xeeb seen bopp. Léegi nag di nga toll foo xam ne fi maqaama bi sëriñ bi doon waxee la muy dëggal, am na lu ko weddi ci pays yàlla bi, bu fa yeggee weddi ko. Yow nga toll fii ne lii la sëñ bi wax, ba pare di ko forcer nit ñi. Sëñ bi matutoon, xam-xamam dafa desoon, wilaayaam des, mayam des, mu réeree pays yàlla bi, fa mu toll rek la dëggal ci xaalam. Dañuy sentir di wax, dañuy dem ba xam ne lañ doon wax du dëgg. Xam nga Maodo bu demee ba naan suma poos bi yàlla ci, mu dem ba ne lu ma gis-gis ci yàlla, mu dem ba ne dara new fi lu dul yàlla, ba mujj bi moo gën a dëgg ñaar yi. Suma poos bi, poos teew na, yàlla teew, c'est pas vrai. Waxuma Maodo waxu dëgg de, dama ne c'est pas vrai. Poos mënta teew, yàlla teew. Loolooy dëgg. Mag ñi ñoom seen bopp dañuy weddi seen bopp, parce que fa ngay toll moo tax.
Léegi nag yéen xàmmeewu leen loolu yépp. Moo tax ma wax Maam Makhtar Gueye ca police ba, ma ne leen maa ngi seede ci Yàlla ne man Cheikh Ahmed Cissé fa may juumee Maam Makhtar Gueye yeggu fa te mënut ma faa jubbanti. Man fa may juumee man yeggut fa te mënut maa jubbanti. Fi may dem ba juum ci biir sëyru, ci biir tëjaliyaat, ci ismu, ci sifa, ci zaatu, Maam Makhtar yeggut fa ba may gàggante, xamu ko, mënu ko. Waa ku la sut raw la ca kaw ca nix ma ye, yow nan nga koy gàggante bay gàddu yóbbu police di yóbbu? Mënul nekk. Kon sénégalais suñ la ngembee tey rek jooyal, dañuy exagérer, dañuy jàpp ne ñoo la moom. Moo tax bugguma sénégalais ngemb ma, musuma koo sàkku ci ñoom, duma ko musa sàkku ci àddina. Bugguma ñu jàppale ma, bugguma ñu fonk ma, ndax ñoom xamuñ ko, xamuñ fonk, fonkuñ seen bopp, fonkuñ seen xel, fonkuñ seen gëm-gëm, fonkuñ seen mbokk. Nan leen mën a fonkee jàmbur? Fekk ñu ngi la naan ñàpp sa katt sa gat sa rek yaa ngi baax. Moo tax dama fexe ba bugguma ci ñoom dara, neen séddoo intérêt rek. Sénégalais moom séddoo la ak moom intérêt rek. Man lii moo nekk ci man, lii laay wax, nëbbatuwuma. Man xam nga looloo neex ci man. Man du ma fi nekk naan non Sénégal la ñuy liggéeyal ne ah suma bopp ci laa ne, ci suma bopp képp laay ne. Li ma sekk ak ñoom mooy kooyu nooyi ma jaay àndalaa buri naanal koddal, même boo ma bañee di nga jënd. Ma taal suma live war a waxtaan xam-xam, nga ñëw toog déglu, boo paree saaga ma ndey dem sa yoon, ma dem suma yoon, aw ma benn problème. Mais sénégalais mënuñ solidarité, mënuñ dimbalante. Position biñ la war a jàppalee duñ la jàppale, dañuy xaar ba nga torox ñu jàppale la. Lii mooy dëgg. Jaara nag, Jaara Vaas, situation bi mu nekk bu leen ko yokkal dara ci xelam, motiver leen ko, jàppale leen ko. Su amee imbécile, góor gi mooy imbécile. Ndax une semaine, 2 semaines avant mariage waroo caa dem di doxaan beneen jigéen bay màndi bay fanaan kër jàmbur ba di fa jaar. Respectal ki nga war a takk, respectal sa décision que da nga war a sëy. Lu tax point boobu waxu leen ko? Point boobu lu tax waxu leen ko? Lan moo tax waxu leen ci point boobu? Te ma wax leen dara, gis ngeen jigéen ju gaañu, jigéen bu gaañu ci mbëggeel moo gën a neex a manipuler ci mbëggeel. Billaahi wallaahi tallaahi, jigéen bu gaañu ci mbëggeel day mel ni xale. Parce que may leen ma dugal leen ci psychologie jigéen tuuti rek ngeen comprendre. Gis nga jigéen bu gaañoo ci mbëggeel, ci biir espace su xol bi, côté bi sentiment war a occuper dafay vide. Nga ñàkk jom, mën a fen, di màndi, waaye amal ñett rek, dee ko déglu, dee ko waxtaanal, dee ko jàppale, dalay bëgg, dalay nopp. Parce que espace bi nga xam ne moo vidoon dafa gaañu, yow yaa ngi ko ñëw accaparé, dalay bëgg. Même booy màndi du ko gis, booy fen du ko gis, boo nekkee naafeq du ko gis. Nii la jigéen mel. Gis nga nag góor jigéen yi nekk Sénégal nii, ñi nga xam ne dañuy kattante góor dem katt jigéen, dañuy xam psychologie jigéen, xam psychologie góor. Képp ku faible dañ koy utiliser. Xaw ma nag dégg ngeen ma de. Góor guy juutu sa moroomi góor di la tëddee, ngay dem di tëddee jigéen, dangay xam faiblesse yi jigéen ba di nga ko mën a utiliser, profito ci faiblesse am, def ko li nga koy def. Léegi nag loolu bu amee, yéen ngeen toog fii jàpp Jaara di xas naan ko Bas am na ndam. Bass Thioung ban ndam la am? Xam nga lan mooy ndamal Bass Thioung? Misigam bi mu fexe saa tekki ba gañe disque d'or. Xam nga lan mooy ndamal Bass Thioung? Faatu mii mu takk, ñu fexe am njaboot.
Nekk ci jàmm ba kenn du leen reetaan, ndax bi sëy bi amee, sénégalais denn Fatou dafa juum, waru cee dugg. Keroog maa taxaw mi ba ma pare, la ma wax Bass mooy ndam li du dara, action mooy réponse bi. Action bi mooy lan? Na Fatou bég, na la Fatou bégal, ngeen dund ba màggat, toogaat, ñu génnewaat audio yi 10 ans, 20 ans, ne yéen a ngi sëy ci jàmm. Loolooy ndamal Bass Thioung. Na am disque d'or, musicien la, na toppatoo jabaram, point. Mais defetu Jaara, gàcce Jaara, bu doonee ndamal Bass Thioung, kon Bass du ko baax. Da ngeen foog ne yéen a ngi tagg Bass naan Yàlla àtte na Bass, Bass am na ndam. Loolu du ndam ci Bass. Kii moo juri doomam te Jaara ak Bass lañu jotee mu ngi ca biir. Ki tooñ Yàlla xam na. Waaye ngeen bëgg a yëkkati Bass ci lii. Man su ma doon Bass duma ko nangu. Kenn duma yëkkati ci gàcce jigéen, duma ko def. Waaye yéen xamu leen sax nu ñuy yëkkatee nit. Waa Bass am na ndam, Bass nangam. Ah, gàcce jigéen mooy ndamal artiste. Bass dafa am yaay, am jigéen, am jabar. Loolu mënul nekk. Génn leen ci wax jooju ba mu set, buggatuma koo dégg. Bass fu mu amee ndam, na dem indi disque d'or ni ko papaam yi ci wëykat yi indee. Na dem lijjanti disque d'or wëy te bàyyi benn bit bi. Dama mën a sañse yooyu, dañoo sonn ci boobu tàngal ceeb bi. Na def musique bu neex, am ay variation. Waaye te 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 rek nii rek su ma noppi dafay métti. Na Bass ba loolu. Moom su ñëwee parole rek lay soppi. Su ko defee nit ñi am jot, tàngaay bari, ñu dem boitam, mu foog ne moom mu nga ca, nekku ca. Musique ñun den koy déglu. Ñamax ñamaxi gëgg, ñamax ñamaxi gëgg, ñamax ñamax. Waa ñamax ñamaxi baax na. Nga ñëwaat xale bu ma tendance sa daamaare ba daaf. Léegi nga ñëwaat sañ sa bàkk la public bi maa ko daan bàkk. Oh my God, sañ sa bàkk la mooy lan? Loolu mooy lan? Na defar musique am, mu woy musique bu correct, mu am different variation comme Youssou Ndour. Mën nga déglu Youssou Ndour une heure de temps, bitin bu nekk du bokk ak benn bi. Mën nga déglu Kumba Gawlo une heure de temps, bitin bu nekk du bokk ak morom ki. Mën nga déglu Titi la Lionesse wala Lion, dimbali leen ma ci Titi la Lion la, la Lionne, la Lionne, bitin bu nekk du bokk ak moromam. Nga déglu Pape Diouf, ndaanaan ku lu faddalin, bitin bu ne ak moromam. Mais nga déglu Mariasine Mar, may sa bige Mar, bitin bu ne ak moromam. Wally day ñëw di ñaawal musique mu neex. Ba këri woo ma gëggigit anta njéem gakkax giin giin mu neex. Mu ñëwaat, su ma xamoon ki la yar ma yoroo ji fa awa baaba do, dafay neex. Mais Bass, man Bass foog naa ne day nelaw yeewu rek dugg studio. Moom respecté ñu daal. Man dama ragal ne Bass Thioung amul benn complexe ñun. Moom dafay nelaw yeewu dugg ci studio bi. Moom rusul ñu, ragalul ñu. Il faut mu respecter suñu oreille, suñu nopp yi, jox ñu son bu bees. Kala ndax maa ngi toog fi. Bass, yow laay wax, xaaral ma def nii nga gis. Yow laay wax. Gis nga, maa ngi toog di xaar nga génne fi beneen son, beneen son, indil ñu rek ñamax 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 ñamax. Gis nga lañ ma defoon kaw la, surtout dóor bu mujj bi bu ma ne woy ay bu ko raw laa lay teg. Yow da nga yabaate, yow respecté woo ñu. Toog fi ñamax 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 ñamax, ñun ñamax ñamax yi neen ba sonn. Loolu pour la foog nga génn ci loolu ba nga set wicc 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 wicc, indil ñu lu bees. Man lii laay xaar, sa prochaine son laay xaar man. Te gis nga, boo génnee studio na nga ko indi fii, ma déglu ko, xool ko balaa moo génn. Yéen nag ñi ma gis ngeen naan Bass am na ndam, génne leen Bass ci loolu. Gàcce jigéen mënta doon ndamal Bassirou Diagne, grand serigne de Dakar, mënul nekk. Génn leen ci loolu. Ki ngeen war a wax dëgg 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 mooy kii, xale bu góor bi nu mu tudd, Xale bu góor bi am problème ak Jaara, nu mu tudd? Yéen wax leen ma ko balaa may mer seen kaw. Ibrahima Khalil Thiam, xaw ma Ibrahima Khady Thiam, xaw ma Ibrahima la, xaw ma Khady. Gis nga yow, kii Khady Thiam, dama la bëgg a expliquer dara. Xaw ma Mado, xaw ma nan. Yow Khady Thiam, nekkal nit. Yow li nga war a njëkk a def mooy nga régler sa sexual orientation, xam góor nga wala jigéen ba pare. Ibrahima Khalil Thioune, lijjantil sa bopp, góor nga wala jigéen. Boo ko réglé ba pare, nga am yërmande ci jigéen ñi ak considération te génn ci yu ñàkk fayda yi. Lii baaxul. Te xoolal, doo fi yàq benn dere jigéen de. Ba pare takki sa jabar, téye ko, teg ko benn place, yàq jigéeni jàmbur du am de, munul nekk de. Régleel nag, toppatoo sa jabar jële. Te gis nga Khalil Thiam, kaay ma wax la lu gàtt. Ibrahima Khalil Thioune Mado, kaay ma wax la lu gàtt te bariwul. Yàlla na la Yàlla suturaal ci sa sëy bi, suturaal sa jabar ci yow. Baye Niass mu ne gis naa ko bon, nit ñi noppi ci moom. Ñu ne ko la mu ne dafa noppi ci nit ñi. Bul indi justification, noppil. Sa jabar umpul kenn, yow umpoo kenn. Fii nag laay yem. Yàlla na leen Yàlla suturaal, barkeel seen sëy, may leen jàmm. Mais Seyda Aïssa Fall umput kenn Gàmbi. Gàmbi dafa xat, xamante ne foo doxat ci Gàmbi mu xeeñ fa ca des. Waaye yow Khalil, nandite bu mel ni man rëccoo ko Ndakaaru. Kon bàyyi leen yàqante te contrôler sa jabar.